Sëñ Cheikh, xibaar yi ñu tàmbali ko ak mbirum Barthélémy Dias ak niñ ko jëlee ci mairie bu Ndakaaru. Cour d'appel tey jii la ci nar a àddu.
Tey la war a statuer cour d'appel ci 31 décembre bi, wax ci révocation maire Dakar bu Barthélémy Dias. Ñoom na mu war a sukk, mu war a statuer nag ci décision bi nga xamee ni préfet bu Ndakaaru moom moo ko jëloon, révoqué maire bu Dakar ginnaaw demande bi nga xamee ni benn militant bu Pastef bu tudd Bayna Gueye moom moo ko defoon. Kon dinañ leen xaarandi tey ji. Ñu wax ci benn Sénégalais boo xamee ni dafa ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu doon daw dàqe ak ay policiers yu Espagne. Mi ngi wuyoo Mamour Bakhoum, nekkoon marchand ambulant, amoon na 43 at. Moom nag dafa mujj lab ci géeju Séville bi ginnaaw ba mu doon jéem a rëcc waa police fële ca Poroxaan nag la dëkk. Soxnaam ak i doomam fa la ñu nekk. Horizon Sans Frontières di ñu xamal ni moom mooy 23eelu doomu Sénégal bi faatu wala bu ñu retrouvé ci ay circonstances yu doy waar ci at mi. Ci wàllu tàggat yaram lañ koy jeexale, soxna Naata, ak match retard bi nar a am ci diggante Jaraaf ak AS Pikine tey jii lay doon. Jaraaf nag am occasion ngir jege leader bi US Gorée. AS Pikine nag nekk ci lignée bu baax, ñoom tamit dinañu def seen kéemtalaay kàttan ngir am victoire ci match boobu nga xamee ni ñaari équipe yi nag ci jamono yi ñu génn, chaque fois suñu daje woon dafa doon am violence. Ñu yaakaar ni rek ni tey dinañ ko football ci jàmm ak salaam.
Bien Cheikh, ci ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yooyu le. Dinañ dalal itam Cheikh Thiam, nekk expert immobilier, bokk ci ONES, Ordre national des experts du Sénégal. Coow li patrimoine ba ci lu ci mel ni li ñu jaay kër bu assemblée, président Assemblée nationale, dinañ ci taxaw ak moom. Et puis suñu gan tey ji Ngoné Ndour la, moom mooy PCA bu SODAV, di Société sénégalaise du droit d'auteur et des droits voisins. Dinañ ànd ak moom booru 8h45 minutes. Ñu sóobu ci xibaaru biti réew yi. Ca Kenya la ñuy dem. Foofu nag police la ñu ne dañuy fitnaal ay nit ñi nga xam ne dañuy manifester ngir naqarlu ay opposants yu ñuy enlever.
Démb rek la ñu woote waatoon manifestation foofule, ba tax na sax lu toll ci 50 manifestant teg nañ leen loxo. Bokk na ci sénateur Okiya Omtatah. Ñu téye leen ci diggante Mombasa, Nairobi ak Eldoret. Kenya nag jamono ji dañoo jàpp ni daal opposants yu bari dañ leen di enlever. Loolu tax ba police kenyane weddi loolu ni ñoom nekkuñu ci loolu. Waaye président bi di William Ruto moom, ci adresse à nation bi mu doon def ci vendredi ji, nee na dina def kéemtalaay kàttanam ngir arrêter enlèvement yooyu le. Fële ca Mali, kii di Issa Kaou Djim moom dañ ko condamné démb 2 atu kaso. Mu nekk figure politico-médiatique ca Mali, ñu koy toppee offense commise publiquement envers un chef d'État étranger ak injure par le biais du système d'information. Moom nag ci plateau Joliba TV la doon douter ci crédibilité supposé coup d'état boo xamee ne dañ ko déjoué fële ca Burkina Faso. Burkina Faso sax la ñuy dem ak Assemblée nationale bi nga xamee ne adopté na fa benn loi d'amnistie, jagal ko ñi nga xamee ni ñoom la ñu jàpp ne ñooy auteur coup d'état bu fa amoon ca 2015 ci jamonoy Blaise Compaoré la woon. Fële ca Bénin, foofu nag réew ma ña ngay naqarlu, maanaam di protester officiellement ci Niger ci accusation yi nga xamee ni njiitu réew ma général Tiani moom moo ko def, moom mi nga xamee ni dafa jàpp ni Niger dafa impliqué ci ay actions de déstabilisation ci réewam, teg ko ci ay mbirum achat matériel militaire jox ko ay terroristes. Ñu jeexale ko ci Éthiopie. Foofu nag lu toll ci 71 doomu aadama ñoom ñoo fa faatu ci benn accident. Benn véhicule moom moo jóge ci benn montagne daanu ba ñu ñàkk ci seen i bakkan. Juróom rek ñoom ñoo ci rëcc, soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, si ñaareelu pàcc bi incha Allah dinañ ànd ak yéen ci De quoi est-il le nom. Tout de suite ñu jàll ci la météo du jour.